Waa ji ngeen di gis moom mooy nit bi njëkk a daw Afrique bi yëpp, commencé ko ci suuf jëmalee ko ca kaw, maanaam Afrique du Sud la commencé daw ba daal di àgg Tunisie. Moom moo ngi tudd Russ Cook, moo ngi juddu le 13 mars 1997 fële ca Angleterre. Daanaka daw na pendant un an, ndax si 352 jours la def lii ni mel. Te fi mu ne dawam yi dafa mujjee viral ba média international yu bëri di ci wax. 16 000 kilomètres la daw te ci 16 dëkk la jaar. Te daw yi mu daw mi ngi tolloog 379 marathon, su fekkente ne marathon bu ci nekk mi ngi toll ci 42,195 kilomètres. Moom ci yoon bu mu jëloon nag, daanaka daj na ci lu nekk, ndax menacé nañ ko ak arme bi muy nekk Angola, te loolu daf ko booleeg réer ci àll Congo yi. Moom moo yor record du monde bi nga xamante ne mooy nit bi nga xamante ne dafa commencé daw ci point bi gën a suufe ci Afrique ba ci point bi gën a kawe ci Afrique. Te li mu def nii moom moo ngi ko tuddee projet Afrique. Lii nag nekkatul exploit boo xamante ne physique kese la, ndax daw bi nga xamante ne moom def na ko tax na mu gagné ci 775 000 dollars, maanaam 474 millions de francs CFA, pour ñaari organisation yoo xamante ne dañuy jàppale ay nit. Russ Cook moom deful lii ni mel pour record du monde kese de, waaye da ko def pour problème santé mentale yi nga xamante ne moom lay xeexal, ak li nga xamante ne moom mooy problème mu sàngara yi mu am, ak jeu yi nga xamante ne moom da koy def. Détermination bu mag bi mu am ak gëm-gëm bi nga xamante ne moom la àndaloon tax na ba mettit yi mu dajal yépp la boxañ sànni ci yoon bi, sànni si yoon yi nga xamante ne am na ay suufu désert yu tàng jër ak ay àll yu yaatu, te lu nekk mënoon na ko fa dal. Moom nag jàmbaar dëgg la, ndax mooy nit bi nga xamante ne moom moo njëkk a daw Londres ba Asie. Man nag sama question mooy: est-ce que mën ngeen def li Russ Cook def pour jàppale seen bopp wala jàppale ay association yi jàppale ay nit? Am mënoo leen ko def? Tontu leen ma ci commentaire yi.